Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu ngi koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jot na dalal ambassadeur bu Union européenne fii ci Sénégal ni ki tey ci talaata ji, yemoo ko 25 ci weeru juin ci atum 2024 bile. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy daal di nay kontaan lool ci dalal bi nga xamante ne rek premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy dalal. Moom ambassadeur bu Union européenne fii ci Sénégal di wéyee turu Jean-Marc Pisani. Moom nag la mu daal di xam ne rek boobule rencontre nag nekk na mbir moo xamante ne rek satisfaction dëgg rek la ci am, maanaam daal contentement ak mbégte rek la daal di am. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di xam ne rek ci réseaux sociaux yi, ginnaaw jokkalante bi nga xamante ne rek def na ko ak son excellence ak le premier ministre Ousmane Sonko ci priorité yi nga xamante ne rek gouvernement bu yees bi nag fas yéene na ko jël ci wàllum partenariat ci diggante Sénégal ak Union européenne. Mu nekk nag partenariat boo xamante ne dañ koy daal di renouveler, waaye nag daal di am ay équilibre, maanaam tolloo ci lépp, ngir nag amélioration condition de vie askan wi nag mën a jëm ca kanam. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di ambassadeur bi daal di nag koy déclaré. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi rek ci wàllum politique. Ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon ancien candidat di Amadou Ba nag daal dinay gisante ak Aminata Mbengue Ndiaye ak yeneen personnalité politique yoo xamante ne rek ci société civile bi la ñu bokk. Amadou Ba moom nag du yàgg dara rek dina def ab jàkkaarloog presse bi. Moom mi nga xamante ne nekkoon na fi ancien premier ministre, nekkoon ancien candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Kii di Amadou Ba nag jamono ji daal mi ngi ci yoon rek di xàll nag dundam, maanaam daal di xàll yoonu boppam. Moom nag daal dina annoncé que ne dina assumer responsabilité yi nga xamante ne rek jamono ji moom moo daal di ngàllu ci doxam, waaye nag fexe rek ba mettre en cadre li nga xamante ne moom mooy opposition bi ak démocratie, maanaam daal dina delluwaat ci opposition bi nag ak doole lépp rek mu opposé ak démocratie ak républicain. Mu ngi nag ci mbir mu nu mel nag ma ngay invité képp koo xamante ne rek da ngaa pare rek pour jàppale ko ci nag, moo xam foo munti bokk rek. Ma ngay invité sénégalais yi ci seen jëmmi bopp rek ci déclaration que ne nag démissionné na ci parti bi ñu duppee Alliance pour la République di APR, nekk ci Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu sukkandikoo rek ci source boo xamante ne jege na lool ancien premier ministre ba woon. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di xam ne daal rupture la ñu daal di gis ci nouvelle responsabilité bu yees bi nga xamante ne daal dina koy am. Nag jot na gisante ak secrétaire général parti socialiste bi ak présidente haut conseil des collectivités territoriales di Aminata Mbengue Ndiaye. Waaye nag moom si jëmmi boppam rek jot na gisante ak Moustapha Niass di secrétaire général Alliance des forces de progrès di AFP ak responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp ak leader yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ndeyjooram ak ci càmmoñ. Waaye nag waxtaan na ak candidat yi nga xamante ne rek bokkoon nañ ci élection présidentielle yi te ñu nag mujjoon cee nërmeelu. Waaye nag la mu bëgg jamono ji nee na daal écarté wul kenn, ndax nag kenn ku ci nekk rek yaa am sa volonté, kenn ku ci nekk rek sa nitu bopp nga, kenn ku ci nekk rek da ngaa tëb rek ñëw. Waaye nag ñëwoo rek ci APR, am na nag ci parti opposition boo xamante ne rek nekkoon nga ca. Dana nag journal bi ma ngay daal di xam ne rek que ne ñu bëri ci ay personnalités yoo xamante ne rek bokkoon nañ ci Alliance pour la République di APR, bokkoon ci membre de société civile bi nag ak université, ay avocat, ay haut cadre ak ñeneen ak ñeneen yépp, daal di nañuy jël dogal nag ngir soutenir xalaat bi nga xamante ne rek seen nattango bi di Amadou Ba daal dina koy am ngir jàkkaarloo bi nga xamante ne fas yéene na ko def ci kanamu presse bi. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy jot. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.